Ñuy xëy suba ak ngoon di liggéey ci objectif yi nga xam ni moom la daayira bi am. Ñu am nag ay commission lu mel ne chargé de projet te sunu naataango Serigne Mbaye Wade jiite ko. Waaye ci wàllu formation, Mame Cheikh Thiam ak man mii di wax ak yéen ñoo ca nekk. Bu dee environnement, Soxna Ndiaye ma nga fa, moo Adi Niang mi ngi ci biir bureau élargi boobu, Mor Ndoye ak El Hadj Niang, waaye Amar Wade yi tamit kenn demul mu des. Waaye ci communication wu daayira bi, mention spéciale à Bounama Niang ak Aska TV ak lépp li nga xamante ni ñoom ñu ngi koy def ngir jëmmi daayira bi. Kon ba tey ñu xool rek wax ko kado yi nga xamante ni daayira bi ñoom ñoo ko ko jox, te Serigne Amar Diagne ak Serigne Ndiaga Diagne jébbal ko ko, moom ngeen di gis nii. Loolu lépp ñu def ko nag ci mbégte, ndaxte lii moom dafa am solo te lépp suba lay doon, ndax li ngeen gis ci mbay mi rek, mbayum jën buñ ko dee dégg, xam nga ni technologie moo tax. Mbayum courant mën nañ koo waxee noonu, loolu buñ ko dee wax aussi tamit technologie moo tax. Kon mbay mi il faut que ñu dëppale ko ak jamono, te ñoom projet boobu dafay ay projet connexe yoo xamante ni dañu aju ci projet bu mag bii nga xam ni moom mooy dessalement de l'eau de Njaañ. Kon ku fi jógee loolu lépp na ko xam te nga bàyyi ci xel te xam ni yëf yi tamit sa yëf la. Waa kay, gis ngeen ko nii, monsieur le maire moom mooy jébbal Pape Sène mi nga xam ni mooy directeur exécutif bu FAO, mu ànd ak équipe bu mat sëkk nag yoo xamante ni xale yi ñu ngi leen di sant leen gërëm. Gis nañ seen intervention, intervention yi am na solo, ndax li ngeen ci bëggoon lépp nit ñi am nañ ko. Projet bi wax naa léegi, c'est un projet inclusif, ndax ci programmation bi boole ngeen ci askan wi, ci identification bi boole ngeen ci askan wi, xalaat financement boo xamante ni financement bu mag la, te ba pare mise en œuvre bi aussi tamit ngeen ñaan Yàlla ànd ko ak nit ñi. Kon suñ demee ba ca évaluation rek da ngeen ko gis. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Njeexintal li nag mooy mu sax fi, ndaxte projet mbay moom kenn du ko def benn at ñaari at mu yem fa, waaye dañ koy bëgg a def ngir diiru dund rek, ñuy bay muy naat, nit ñi di ko jëfandikoo. Voilà.
Volevo ringraziare tutti, non mi
Ngeen may ñu dégloo rek, dañu tëj rek, day sant quoi.
aspettavo un'accoglienza di questo genere, sono molto contento e speriamo che questo progetto cominci il prima possible a dare i suoi frutti per migliorare quello che è la situazione del paese.
Bon, nee na musul woon a xaar lii, musul ko woon a yaakaar, waaye li ngeen def moom xamul ay wax, xamul dara, day sant rek, li ci kanam moo gën a neex, xolam sedd na torop. Bon, man li may wax mooy, monsieur le maire, sëñ Babacar Diagne, sëñ Modou Xayta, dama bëgg ngeen ñëw taxaw fii sama wet. Ngeen baal ma rek, dama bëgg ñu jël engagement ci kanamu nit ñi, nga xam ne signé rek mooy des. Waaw, non, waaw, c'est le maire, dama bëgg rek loolu, ndax lii dafa rëy te bëgguma suba ñu naan sëñ Mor am sa gaay. Sëñ Mor, li may wax nii de, bëgg naa ngeen déglu ko yéen ñëpp. Heure bi heure julli la, ñëpp a ngi taxaw, sëñ baa ngi nii taxaw. Bëgguma ñu naan ana sëñ Mor an sa gaay. Maire, bëgguma ñu naan ana sa gaay. Sa waay tey lay dem, suba lay dem Pérou, moo tax toogu. Man vendredi prochain, semaine prochaine dama war a dem, damay dem Bolivie. Mais bëgg naa semaine bi lu mu dee dee ñu jël les engagements. Sama sëriñ, ana sëñ Babacar, daa la jox micro bi. Ñu ngi nii, nañ joxante loxo. Ana sëñ Modou Xayta, na ku nekk jox loxo moroomam, sëñ bi defal ñu ñaan. Yëf yi mat, sëñ bi mooy borom lépp. Dañoo bëgg Bu ñu Yàlla defalee jàmm, suñu yéene bu këyit yëpp matee, signature yëpp mat, balaa ndox laal suuf ñu teg xeer. Loolu mooy suñu yéene. Jërë ngeen jëf.
Nangu leen ñaan.